Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale fii ci maktabatu Cheikhul Xadim daaray Kaamil, tey ñu ñëw ci 23 fan ci weeru koor, ñu ñëwaat ci seen thème yu am solo, seen jotaay. Tey nag thème bi ñu war a waxtaane mu nekk Nahjul Xadaa'il Haaj, étude et analyse, muy ñetteelu jotaay bi. Ñoo ci ànd ak docteur Khadim Sylla, ki nga xam ne moo war a feggool jotaay bi, mu war koo modéré jotaay, muy sëñ Mourtada Mbacke moom sëñ Njoogu Mbacke. Ak ni ñu ko baaxoo amale rek ci waxtu yu mel nii, daara ji ñu invité tey mu nekk institut Al Khadimiyyah, nekk Touba Daara Khoudoss, ci teewaayu sëñ Khadim Samb. Xam naa bu ñu demee ba ci njeexintali émission bi, incha Allah rabbi, moom dina ci indi ay kàddu, indaale ci ay bayit yu mu bëgg a jàllale. Di sant bu baax képp koo xam ne teew na fi di bàyyi xel waxtaan, di ko ànd ak ñun fii ci daara ji. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, di leen fàttali tamit ñi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo toppoo fi ci réseaux sociaux yi, mel ni rimoon nañ site yi koy jàllale démb, mel ni Touba Pro tamit mi ngi koy jàllale ci turu sëñ Cheikh Samb. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke kàddu gi mu commencé liggéey bi. Sëñ Mourtada, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax, di dellu di leen ndokkeel ci koor gi, di jiital ci nuyu yooyu ak siyaar yi fadilatu Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu Borom sàmm ko, dolli ko ak wér, dolli ko tawféex ci liggéeyu Serigne Touba bi mu jiite, ba lépp lu mu ci naal mu àggale ko ci jàmm te ñu ànd ko moom. Di jagleel nuyoo sunu sëriñ, di sunu kilifa, docteur Khadim Silla, mi nga xam ne incha Allahu taala moom lañu war a àndal ci jataay bi tey, di jàngat téere bu am solo ci téere Seexul Xadim. Waaye di nuyu sëriñ Moustapha Jatara mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, ak mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey yu am solo yi yépp, di muxaadaraat ramadaane yi nga xam ne maktabatu Cheikh Ahmadul Xadim baaxoo na di ko amal ci weeru koor wi ak tamitam ci lu dul weeru koor. Xam naa mbokk yi dañuy njëkkante rek ak waxtu wi, daal di dugg ci liggéey bi mubasharatan. Tey jii ñu ngi fi dalal, niñ ko junjee léegi, jàngkat bu mag, gëstukat bu ñëpp ràññee, rawatina ci biir at-tariqa al muridiya. Maanaam mënees naa wax ne moom loolu wàllam la, lépp lu aju ci yoonu murid, l'islam bi si fa am, waaye gëstu ay gëstoom gën a jëm ci biir yoonu murid ak bind Cheikh Ahmadul Xadim, muy ak docteur Khadim Silla. Mu fas yéene ànd ak ñun tey jii ci jàngat ak analyser téere bu ama am solo ci téere Serigne Touba yi, te mooy Nahju Xadaa il Xaaj. Nahju Xadaa il Xaaj nag, ci biir programme yi jàlloon, ñaari mbokk jotoon nañ fee jaar waxtaane ci. Ka ca jiitu di suñu mbokk Sëriñ Murtada Silla, doon waxtaane aadaab yi, teggini ay teggin ci biir téere bii di Nahju Xadaa il Xaaj. Ginnaaw bi itam am na suñ meneen mbokk mu fi jaaraat doon waxtaane lu jëm ci wàllu xam-xam ci téere bi. Tey jii docteur Sëñ Xaadim ñëw war ñoo defal benn dirasa, benn taxlil, étude ak analyse boo xam ne synthèse lay doon ci téere bi yépp, nga xam ne daf ñu koy tënkal. Nahju Xadaayil Xaaj nag di téere boo xamante ne nii bu mat di jàngat la, ndax xaj na ñun dañ koo miin di ko teel a jàng, waaye téere la boo xam ne niveau bu kawe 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 lay wax ci wàllu suluk ak adab. Manees naa wax sax ne jàpp naa ne man ci li ñuy wax al maktabal islamiya, ci majaal bi muy wax, téere bu ci toll ne moom amul, ndax dafa mel ne sëriñ bi dafa dem dajale synthèse lu ne ci téere yi yépp, liy wax ci suluk ak adab yépp, mu dajale ko ci téere bi nga xamante nii mooy Nahju Xadaa il Xaaj. Te Sëriñ Tuuba du def dara ci asaar, tur woowu mu ko tuddee ne Nahju Xadaa il Xaaj, téere bi làmm na loo xamante ne nii noonu tur bi tudd rek, Nahju Xadaa il Xaaj lay doon. Kon duñ def rek lu dul jox Sëriñ Xaadim mu daal di tabb ci waxtaan wi, insha Allahu taala. Bismillah, Sëriñ Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ixwat al iman wal islaami wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi yëkkati nuyu ak siyaara bu mag di ko jëmee ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, ayadahu llahu wa xafidahu, di ñaan sunu borom subhanahu yàggal ko lool fi sunu kanam ba mu àggale naal ak yéene yi mu naalal, yéene ko sémbal ko maamam Xaadima Rasul te nu ànd ko ak moom. Waaye di nuyu ak siyaara itam sunu mag di jawriñi barab bi di Cheikh Mahamadul Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yépp. Di am mbégte it di dalal nag sunu kenn ci sunu sang yi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di am mbégte ci ànd gi ànd ak moom liggéey bii. Daara ji baaxoo def at mel mu ne ci weer wii di ko dundale weeru koor, ni ko sang ba Xaadima Rasul daan defe, sant nit ku ànd ak moom ku ne nga di ko terale noonu. Kon ni ngi ñaan di sant subhanahu wa taala ci tawfiq bi mu nu defal ba ñu bokk ci ñi ci def sunu kemtalaayal kàttan. Waaye di santaat bu baax nag waa barab bi ci cërale gi ñuy cërale at mel mu nekk lenn ci liggéey bi, ndax liggéeyal sëriñ bi ci waaru xam-xam ku la ca woo ku nekk yaa ko war a sant, ndax woo na la ci lu sa njariñ nekk. Comme ni ko Cheikh Maodo Mourtada waxee nag, téere bi dafa nekk téere boo xam ne bi ñu tànn tey, fa tabarakallahu ci wàll gii ko sëñ bi taalife, néew na téere boo xam ne yor na ci dayo bi mu yor, ëmb ci li mu ci ëmb ci xeeti teggiin, ndax bàyyiwul benn teggiin boo xam ne ab jullit war na koo takkaayoo, war naa nekk ab yóbbalam it fii ci àdduna, waaye war a nekk jumtukaay bu muy faggoo yóbbalub ëllëg. Muy loo xam ne itam dafa ñëwoon ca waxtoom ba muy ñëw, waaye ànd ak jamono nag di dem, waxtu wu nekk jamono di ko gën a soxlawoo. Ndax buñ ko seetee ci muqaddama téere bi, sëñ bi moo xamle ne ay doomu daara yu yittewoo woon téere bu mel ni bii te gisuñu ko woon ci daara yi wala ci ëttu xam-xam yi, ñoo sàkku ci moom mu taalifal leen téere boo xam ne lañ yittewoo lépp ci wàllu teggiin dana ca dem, dana ca nekk. Comme ni mu ko xas talabo nadman xawa taadduba li yataaddabo wa zaka wajaba. Lu ko waral is kullu man bi gayrihi raama tibaax fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. Loolu tënk na lépp. Sàkku nañ loolu ndax dafa nekk loo xam ne jumtukaay la boo xam ne ku jëg jëm ci sa borom te bëgg a àgg, bëggit waxtu woo àggee fekk fa la la fa tax a la la tax a jóg, soo ko gànnaayoowul, soo ko boolewut ci jumtukaay wala yóbbal bi ngay yóbbuloo ci yoon woowu, la ngay wut doo ko am. Kon loolu rek doy na solo su teggiin am, ndax nee na képp ku jóg ne da ngay sàkku ngërëmal Yàlla, bëgg a jaar ci yoon wi Yàlla rëdd te doo am benn gàllankoor ba àgg fa la tax a jóg, fekk fa la la tax a jóg, nee na bu fekkee ne gànnaayoo woo lii di ay teggiin, la ngay wut doo ko am. Mu ne nag mu jóg fa saasa daldi wuyu loolu ñu ko woo, te mooy loolu ñu sàkku ci moom mu jublu ca ba taalifal leen téere boo xam ne comme ni ko Sëñ Murtada waxe, lépp loo xam ne lu tasaaroo woon la ci yeneen téere yu bari, am ci ñoo xam ne xëy na genn wàll la ñuy jël, Muy benn xaaj ci xaaj yi teggiin, bàyyi baneen. Moom nag mu jóg boole mboolem li nga xam ne dafa tasaaroo wan ci ay téere yu fasantikoo, mu résumé ko, tënk ko ci biir téere bi. Moo tax mu ne li jamaihi ma ixtisaarin jullama farraxa ul musannifuuna al qudama. Malgré et par rapport ak ni mu toll ci maanaa sax xaj mu téere bi, maanaa tollu ni, parce que daf ko résumé, dafa seet la ca ëpp solo mu tënk ko. Waaye teewul nag boole na mboolem li nga xam ne ñi ko jiitu woon bind nañ ko ci wàll gi itam, nekkan ci ay téere yoo xam ne yu teqalikoo. Muy téere boo xam ne nag wax na ne làmb na lépp loo xam ne mooy njariñul àdduna ak la alaaxira, loo xam ne tey lu ab jullit soxlawoo. Mu tàmbale ci bunt bu njëkk bi nag, wax mboolem yéen ñi nga xam ne, mbax mboolem nun ñi nga xam ne nooy jóg di sàkku ngërëmal Yàlla, surtout nag di ko jaare ci xam-xam, muy nun donga yi. Kon yéen ñi ñu invité tey, yéen a ngi ci bopp, yéen la sëñ bi di waxal ak nun ba ca kaw. Ngeen xam ne yéen la sëriñ bi di waxal. Kon nag fa tabaarakallaahu, waxtaan wi tey yéen a ko moom. Yéen ñi nekk ci daara di sakku xam-xam, yéen ñi ci jiitu. Waaye ñi nga xam ne itam ñoo bàyyi ko ci daara yi dem ni demee ni nun ñii te nekk ci waar wi di joxe xam-xamit, nun itam noo ngi ci biir wax ji, ndax ab yóbbal la ci noonu ci li nuy joxe. Ndax li nuy joxe la ca jiitu wala la ca war a jiitu mooy ay teggin yi nga xam ne nee na ku ko amul laneen luñ la jox te boolewuñu ko ca du am njariñ. Kon noonu it soxla woon nañ ko. Moo tax mu ne yaa maxshara tulaabi, kon ñépp la, yéen mboolem taalibe yépp, min yasmao, mu ne déglu leen ma, sëriñ bay wax ak noonu, nan ko déglu. Mu ne muy war noo jox lan nasihatan ankum shaqaan tadfa'u. Maa ngi leen di andil loo xam ne tey cadeau la bu am solo, boo xam ne day jaar seen diggante ak texeeg àdduna ak texeeg alaxira, ñàkk maanaam texee dig àdduna ak texee dig alaxira, loo xam ne da leen di fegal texee dig àdduna, mooy nekk fii ci àdduna ba jóge fi te amuloo njariñ sa pénc, muy sa raison d'être ci kaw suuf en tant que xalifa Yàlla, war a wuutu Yàlla ci lépp lum bind, war ko wuutu fu ne, ba foo nekk fu ne ña fa nekk ci ay bindaafoonu Yàlla lañ soxla woo ci luñ mënta amal seen bopp, nga war leen koo jox. Boo nekkee ci barab te amoo njariñ loolu, yow ak ku amut yéen a am. Loolu mooy texee dig àdduna, mooy nekk ci kaw suuf te amuloo njariñ waa suuf. Texee dig àllaaxira nag mooy bàyyi ko fii ba dem te yóbbuwoo ab yóbbal boo xam ne boo demee da nga fekk àjjana ak kum noflaay. Cheikh Al Khadim nag nee na téere bii texee di yooyu la ñuy fexal, la ñuy fegal, nasiatan ankum shaqaan tadfa'u. Mu tàmbalee nag ci bunt bu njëkk bi, ci maanaa bi jëkk ci yoonu teggiin. Mu tàmbalee ci sa teggiin yi nga xam ne ci sa muhiitul usra lay amee. Waaye nag jàll teggin yi nga xam ne ñoo war a am ci biir kër, diggante ñi seq kër gi, mooy ki ñu yilif ak ki ko yilif, ak ñi nga xam ne ay natt ngoo lañu. Loolu lépp sëriñ bi leeral ko ci bind bu njëkk bi, muy bind bu am solo, tariqatul adabi Rahmatu zaghir kal abbi wal ummi wa tawqiirul kabir. Tariqatul adabi rahmatu zaghir kal abbi wal ummi wa tawqiirul kabir. Wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. Muy ñaari bayit yu gàtt, waaye ëmb na lu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na bind bi ci jëkk mooy yow mi nga xam ne dangay baay bu nekk ci biir kër, nekk fa ak say doom yoo jural sa bopp, waaye doola doom yuñ la jural yoo xam ne xëy na sa mag wala sa rakk wala sa mbokk moo génn àdduna bàyyee la ak ñoom, wala ngay mag moo xam ne tey yaa nekk ci kër gi wuutu fi baay, baay nekkatu fi, yaay xalifa kër gi, nekk fi ak say rakk ak say doom. Seexal Xadiim nee na yéen ñaar ñooñu nan ngeen war a nekkee ak ñoom? Mooy yow mag mi ak baay bu ndaw bi fi wuutu baay, ñi fi nekk ci ak njaboot goo xam ne seen wayjur nekkatu fi, yaa yor atteb wayjur ci ñoom. Nee na nga ëmbal leen yërmande ak cofeel ak yëggu tol ni gi nga ëmbal sa doomi bopp yi nga jur, kal abbi wal ummi. Ëmbal leen yërmande ji nga xam ne moom la baay di ëmbal doom, moom la yaay di ëmbal doom, ci taxawu leen wuutu ci ñoom seeni wayjur ba buñ màggee la war a na nekk ci ñoom ci ak xam akub yar ak i teggiin, dara lu cay manki loo xam ne la leen ko xañ mooy teel a ñàkk way jur, te kafa wuutu way jur féetewu leen fa leen way jur féete woon moo leen ko xañ. Muy bind boo xam ne ñépp a ko soxla, surtout ci jamonoy léegi ji. Loolu la njëkk a wax baay bi nga xam ne koo xam ne dafa nekk ci biir kër te nekk fa ak ñoo xam ne ay doomi magam lañ ju génn àdduna, wala baay bu fa nekk wala mag ju fa nekk joo xam ne mooy xalifa kër ga nekk fa ak ay rakkam. Waaye dafa ëmb nag génn ëttu kër bi ba képp koo xam ne maanaa atteb loolu nga yor, mooy képp koo xam ne dangaa nekk ak koo xam ne atteb doom la yor ci yow wala atteb rakk la ci yor ci yow, donte sax bokku askan boolewu leen, waaye bokku diine boole na leen. Ndax al uquwa fil islam moom uquwal islaamiya moom xoolut bokku deret gi. Kon képp koo nekkal koo xam ne atteb doom la wala atteb rakk la, moom it yërmande jooju la sëriñ bi bëgg nga yërëm ko mooy na ko baayam ak yaayam wa féete woon. Bii de jaa jiitu, waaye nag dafa law nag ci képp koo xam ne nekk nga ak koo xam ne atteb rakk la yor ci yow wala atteb doom la yore ci yow. Waaye mu ñëwaat nag ci ñoom ñooñu itam, yow ndaw li nga xam ne dangaa nekk ci biir kër nekk fi ak baay wala koo xam ne atteb baay la yor ci yow, ndax mooy sa rakki baay wala mooy sa xalifa bi nga xam ne mu yéen a bokk baay waaye moo la féete ak mag, kooku itam cër ba nga xam ne bu baay nekkan ci kaw suuf moom nga ko war a jox, mooy jox ko ak fonkeel ak cër bu mat sëkk, jox ko ak fonkeel ak cër bu mat sëkk, wekk ko jox ko cër bu mat sëkk ci ak fonkeel ak wormaal ak wegeel. Lépp loo xam ne maanaam sa baay bi nga jur jombale nga sa bopp def ko ko wala wax ko ko, kii nga xam ne tey atte baay la yor ci yow, wala kii nga xam ne kat atte baay la yor ci yow, wala mag la joo xam ne moom itam fa baay taxawoon la taxaw, kooka itam moom it na nga ko jox orma ju toll noonu. Bu dee koo xam ne nag sa moroom la, koo xam ne yéen a maase, kooku it Fa nga teg sa bopp rek ak na nga def sa bopp, na nga ko ne def. Ëpp ko barke, ëpp ko xam-xam, ëpp ko man-man, bu mu tax nga xeeb ko, waaye na nga ko nawloo. Lépp loo jombale sa bopp ci wax ko, wala nga jomb, wala bëgguloo ko la ko def, wala bëgguloo ko la ko wax, bul ko def, bul ko ko wax. Kooku mooy bunt bi nga xam ne mooy bi nga xam ne mooy bi ëpp solo ci bi nga xam ne tey moo jiitu ci bi nga xam ne moom la doon wax. Mu tënk ko ci yenn bayit ne: wa kun ma annaasi jamian dëhraka kama.